Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ittabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq te it di leen balu àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne nii dañ ci waxtaane mag ñi, di nafaraat seenu dund. Tey nag ñu tànn ku mag ku tedd, ñu koy wax Serigne Ndaam Abdourahman Lo. Serigne Ndaam Abdourahman Lo fas yéene nafaraat ak dundam, nafaraat askanam wu tedd wi mbokk, nafaraat ay jëfam yu baax yam daan def ba nga xam ne génération yii di ñëw dinañ ko mën a roy, nafaraat ay jikkoom, waaye tam nafaraat relation bu sell bu tedd bi nga xam ne amoon na ko ak Serigne Touba, nafaraat taxawaay yu mag yi nga xam ne nii doon na ko taxawee ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi nekk na ci tukki bi. Ñu fas yéene ko ànd ak koo xam ne nii moom jërul ñuy koy présenté ti, muy Serigne Bachirou Touré, muy li arab di wax ataytal xawsa bariha, mbir mi jox nga ko ki ko man, ndax yaakaar naa incha allahu bu ñu àndeek moom ci lu mel nii xol yi dina sedd. Kon Serigne Bassirou, maa ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu suñu borom, di ko sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom, seen jotaay ba pertaange lay nekk ëllëg, donte dugg nañ àjjana. Ginnaaw loolu, Cheikh Mahamadul Amin, maa ngi lay delloo nuyoo di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir. Kon dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi. Kon mu mel ne kon ñi ngi tàmbalee ci askanu Serigne Ndaam Abdourahman Lo. Kon Cheikh Mouhamadul Bachir, fama jawaabuka isa saaltuka man huwa Cheikh Abdourahman Lo nasaban? Tey ji su ma leen woon sëñ Ndaam Abdourahman Lo lan mooy askanam, lan nga may tontu?
Jërëjëf Cheikh Mahamadul Amin, nga may ma bala maa tontu laaj boobu ma nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan ci Al Azhar Touba, seen yub Al Azhar Touba, nuyu lislaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte teew si fii ñu waxtaane ku màgg, ku rëy, koo xam ne nitug jikko la, waaye nitug jëf la, nitug askan la. Dana am mbégte lool ci tontu ci laaj bi ma laaj. Mooy kan mooy Sëriñ Daam Abdourahman ci askan? Moom mooy Abdourahman Ibnu Muhammad. Turam mooy Abdourahman. Baayam mi ngi tudd Muhammad al Mahruuf bi Maam Madu, ñu gën ko xam ci Maam Madu. Baayam bii di Maam Madu mooy ki yaroon téere wala registre bi nga xam ne seenu askan ci lañ daan bind seen xew-xew yu ci am, ni ñu bokkantee tamit ci lañ ko daan bind. Nga xam ne téere boobu dañ ko doon donnante ba agsi ci moom. Maam Madu moomu, téere boobu mu ngi ko jëlee ci baayam ku ñuy wax Muhammad, ñu gën koo xam ci Mayib. Nga xam ne dañoo nekkoon famille boo xam ne dañoo xéeroon lool ci lépp lu xew ci famille bi ñu bind ko, ni mbokk kay demee yëpp it dañ ko daan bind. Ay conservateur la ñoom. Mayib mii jur Mamadou, mu jur Abdourahman, ku ñu wax Aliyu ibnu Ibrahim moo ko jur, kooku Baraan Awa Sarr moo ko jur, kooku Muhammad Xomar moo ko jur Ibnu Muhammad. Xomar mii moo sanc ab dëkk ñu di ko askanale di wax Ndaam. Kon ci wàllu Sëriñ Ndaam Abdourahman, ci wàllu néeg baayam, foofu la. Gis nga, da nga koy topp ni ma ko waxee ba àgg ci Muhammadul Kabir. Muhammadul Kabir mii moo jur Xomar ak Muxtaar. Muhammadul Kabir moomu Abi Bakar Ibnu Ubaydallahi ad-Dasmi moo ko jur. Kooku moo njëkk a gàddaay jóge Mauritanie ñëw Sénégal, muy Abi Bakar Ibnu Abdullahi.
Kooku nag njëkk a as woowee sant Loo. Nga xam ne daa ñëw ñu di ko laaj noo sant, moo ne aliwoom ne allahu, ñu ne Loo. Kooku tamit Abdullahi Ubaydullahi Ibnu Walil moo ko jur. Ibnu Walil Ibnu Samaan. Kooku Mawlaaya Muhammad Ibnu Sofi moo ko jur. Mawlaaya Muhammad Ibnu Sofi bi mooy ki njëkk a jógee Murtani, mooy ki njëkk a jógee Maroc ñëw dëkk si Murtani.
Kon kële moom Mauritanie la Mooy Aboubacar.
jógee. Waaw, mooy Aboubacar Ibnu Ubaydillah. As-Suufi mii nag mooy ki njëkk a jógee Maghribul Aqsa ñëw Murtani. Kooku Omar moo ko jur. Kooku Abdourahman moo ko jur. Kooku Aliou moo ko jur. Kooku Ibrahim moo ko jur. Kooku Aliou moo ko jur. Kooku Aliou moo ko jur Ibnu Haytaan. Kooku Moussa Ibnu Yahya moo ko jur. Kooku Moussa Ibnu Yahya mi doomi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi nga xam ne moo sos tariixa Qadiriya ca Baxdaad ci Iraq. Kooku Moussa moo ko jur. Kooku Ibnu Abdullahi Kaafi la. Kooku Yaxya as-Saahid moo ko jur. Kooku Muhammad Ibnu Daawud at-Ta'i moo ko jur. Kooku Moussa al-Jawni moo ko jur. Moussa al-Jawni mooy doomi Abdullahi al-Kaamil. Abdullahi al-Kaamil moom mooy doomi Hasan al-Musanna. Hasan Musanna moom mooy doomu Hasan as-Sibt mi nga xam ne mooy doomu Fatima. Fatima yonent bi alayhi salaatu wa salaam jur ko. Li ma bëgg a wax foofu mooy Sëriñ Daam Abdourahmane nekk aw askanam ci néeg baayam ay shérif la.
Shérif la.
Te loolu danaa ci indi tegtal, indi ci preuve, ndax bépp wax bu amul preuve neex naa daj. Waaye nit ki lu muy wax daa war a indi fañ ko waxee. Ki ñuy defal, ki ñuy waxtaanee di Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, loolu way na ko moom. Silsila bii ma jàng léegi muy wesar, moom way na ko, jëlee ko ci ay maamam nga xam ne mutawaatir la. Wax nañu sax Cheikhul Khadim bi mu xoolee way bi da koo dëppale wesar wi, daal di sexal wér gi. Te bul fàtte ne sëñ bi xam na silsila boobu, ndax way na ak silsilatul xaadiriya. Léegi nag naa la indil way wi nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ñuy waxtaane moom la way, di ci wane aw askanam ak mbiram.
Ak mbiram.
Ma ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi alladi xad asxaba rijsa an ali nabi fa sahaba. Xam ne mi ngi ko tàmbalee rek innamaa yuridu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathiira. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo dàq rijsa ci ñooñu yonent bi. Mu dem suma salaatu daiman maha salaami alayhi wal ahli wa sahbil kiram. Ginnaaw ba mu sant Yàlla mi dàq rijsa ci àdduna bi, mu sant Yàlla, mu julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, julli ko sax waaye ak ñoñam ak saxaaba yu tedd yi. Mu tàmbali nag yaa saa'ili xan aalati wa asli kay laa taxuuda fi salaamil jahli. Yow may laaj sama mbir, sama aal, sama cosaan, ngir nga bañ a xuus ci lëndamaayu ignorance, lëndamaayu réer, bay wax loo xamul. Kaay ma wax la. Daal di ne ana sharifun wa muridun wa waliyun muxarrabun ilaa ilaahi al ali. Bay bi rek décortiqué ko doyoon na émission.
Dëgg la.
Nee na man sharif laa. Lan mooy sharif? Wax naa, tudd naa léegi askanam ba ci Xasan mi nga xam ne mooy doomu Fatima. Waaye nee na murid laa, Sëriñ Tuubaa la yaakaar, dépp taalibeem. Waaye waliyu laa. Waliyu, ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Kon bu nee waliyu laa, dañuy dégg ne ku amoon gëm Yàlla gu mat sëkk la te ragaloon Yàlla. Te man aada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Beneen hadis mu ne faqad baadara nii bil harbi. Nga xam ne yonte bi nee na sun borom nee na samam jaam dana def yi ma farataxal ci moom ba àggal, di def ay naafile, di def ay naafile ba ma bëgg ko. Su ma ko bëggee nag damay àgg ci maay loxoom bi muy laalee, di bëtam yi muy gis, di noppam yi muy déggee. Daal di ne su ma laajee ma jox ko, su ma musoo ma musul ko.
Ma musul ko.
Ñooñu ñooy awliya Allah. Nee nag man shérif laa, murid laa, waliyu laa, ku jege Yàlla laa.
Ku jege Yàlla la, est-ce que.
Daal di tàmbali nag shérif gi moom lay leeral, leeralul murid gi, leeralul waliyu gi, leeralul muxarrabun ila ilaahi ali, yëpp da ko bàyyi. Waaye dama noon bayit bi rek doyen émission.
Dëgg la.
Mu ne nag anal abidu, pour leeral shérif gi, anal abidu abidu rahmani najlu Muhammad bila buxtaani.
Najlu Muhammad Habibullahi al alimul allaamal awa. Noonu la ko toppee ngir bañ a guddal. Ba àgg ci fa haadihi silsilati ila rasuli manxuulatun mahfusatun doona xufooli. Lii mooy sama càll la, sama askan ba ca yonte bi. Dañ koo toxal mu doon fu wér foo xam ne càggante amuti.
Est-ce que
Daal nasamtuha lakum nag li kaw ni nasmi adhala lil xifsi ayaatal fahmi. Dama ko way ngir mu yomba, ngir mu yomba mokkal.
Moo ko takk.
Waaw, yéen ñi nga xam dégg ngeen. Kon sëriñ Daam ci wàllu askanam sërif la. Waaye nag Muhammad mii ñu gën ko xam ci Mamadou di baayam, néeg ndeyam fan la? Wala sëñ Daam Abdourahmane la ba noppi, néeg ndeyam fan la? Ndax ku am baay am nga ndey.
Am nga ndey.
Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ku ñuy wax Mariama Seck. Mariama Seck moo ko jur. Ñu gën ko xam ci Maram Seck. Maram Seck mii jur sëñ Daam Abdourahmane Lo, baayam ku ñu xam la ci réew mi. Baayam mooy Mor Jaane. Mor Jaane moom mooy doomu mufassir waliw mag wa ñu koy wax Muxtaar Seck. Nga xam ne moom moo waraloon Sëriñ Tuubaa di dem tey ba cekkeen. Wax nañ ni sax foofa ci dëkku maam boobu di tey ba cekkeen, sëñ bi sax na fa ba bind fa kaamil ci loxoom bu tedd ba. Kon maam ji mufassir bii mooy moo jur ndeyam. Mu doonoon ñu xam ci xam-xam ak diine. Ñu am ay ndëgg yu dëgër ci xam-xam ak diine. Xamuluñ leen leneen lu dul xam-xam ak diine. Tey ba Sekkeen dëkk bu yàgg la, nga xam ne am na lu ëpp ñeenti siècle. Mariama Seck mii jur Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ñu koy wax Maram Seck, moom Alima Touré moo ko jur. Alima Touré mook Kura Touré ñoo bokk ndey ak baay. Seen ndey mooy ma jigéen taal. Ma jigéen taal, ñi xam histoire xam nañ ko. Gis nga Kura Touré mii mooy maami Cheikh Mouhamadoul Bachir, di maami Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Ndax Kura moo jur Mbiru, Mbiru moo jur Roqaya, Roqaya moo jur Wacciit, Wacciit moo jur Soxna Fatmatu Jóob mu jur sëñ Cheikh. Waaye Mbiru mi moo jur Amina, Amina jur Xarija, Xarija mooy waajuru Soxna Fatmatu maam, mu jur sëriñ Basiru.
Est-ce que
Kura mi moo ko Alima Touré ñoo bokk ndey ak baay. Alima Touré moo jur Asib Seck, Asib Seck jur Maram Mariama Seck, ñu koy wax Maram Seck, mu jur sëñ Daam Abdourahmane Lo. Waaye Xalima Touré mi ak Kura Touré mi ñoo ko Lawbe Maram Xàcc ñoo bokk benn baay. Lawbe Maram Xàcc moom lañ jox Ahmad Soxna Buso mu maaram waajur maam Asta Waalo, maam Asta Waalo jur maam Jaara. Lawbe moomu lañ jox Ahmad Soxna Buso mu am ca Xafsa Lawbe. Xafsa Lawbe dem Kokki am ci Soxna Faat Isa. Soxna Faat Isa dellusiwaat Mbàkke, ñu jox ko Maam Mor Anta Sali, mu am ca maam Cerno ak ñi mu bokkal. Kon ba tey it sëriñ Daam ci néeg ndeyam. Kon mbokk réew mi yëpp lañ. Sunu maam maag yow ba tey foofa lañ bokkee. Ndax lawbe mii jura Xafsa Mbàkke moo Gaya Maram ñu bokk ndey ak baay. Gaya Maram moo jur Mut fa Mbombe. Mut fa Mbombe jur ñi mu jur ca Màkka Touré. Fukki doom yee ak ñeent. Nga xam ne Muxtaar Touré mooy taawam di bàyyi sëñ Abdou Karim Touré. Mor Pend mooy caatam di bàyyi Alaaj Cheikh Touré.
Est-ce que
Kon li ma bëgg a wax rek mooy sëriñ Daam ci wàllu askanam daal mbokkum ñëpp la. Bu dee néeg ndeyam ñi nga bokk ci fi ñuy wax Wégëj, ñu xamoon lañ ci démb. Waaye bu dee néegu ndeyu baayam, ñi ngi bokk néeg bu ñuy wax Jaafuñ.
Ngir maamam.
Waaw, maanaam bi, waaw, ndeyi baayam.
Ndeyi baayam, waaw.
Waaw.
Ndax it wax naa sànq ndeyam ak néeg ndeyam. Waaye nag néeg ndeyu baayam lay ñëw.
Waaw.
Ndeyu baayam mooy ku ñuy wax Xawa Jama Jaxate. Xawa Jama Jaxate mii ci Mbakol gii la dëkk.
Waaw, Mewndu.
Waaw, Mewndu di mbokkam waa Sénégal gi yëpp rek. Nga xam ne moom wax nañu sax ñu ngi ko tuddee nijaayu baayam, muy Abdourahmane Jaxate mi nga xam ne moo ko Xawa Jama Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Néeg bi fa la sëriñ Amsatu Jaxate bokk, sëñ Mbàkke Jaxate ak ñi ñu bokkal ñëpp ca Mbakol. Ngir bañ a guddal. Kon kii mooy sëriñ Daam Abdourahmane ci wàllu askan.
Askanam.
Ci néeg ndeyam, ci néeg baayam, mu ñu xam ci sell ak maandu ak ragal Yàlla, di ay néegu xam-xam.
Est-ce que jërëjëf, jërëjëf Serigne Bassirou, loolu leer na naññ. Dégg nañ ci rek ne kon li suñ borom ne wax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi, loolu lu am solo la. Ndax askan dafa am solo, fa mu génne rek kon bu baaxee rek la ca topp lépp dafay baax. Wax nga ñu tam maamam jooju ñu tuddee ji jóge woon Mauritanie te tudd Aboubacar, ne moo fa njëkk a ñëw. Loolu daa mel ne kon dëppoo naag waxi sëñ Amat Saxiir Mbay jam ne wax ina banu bakrinil maarufi majdahumu tilaaduna al ilm summa al mansabul aali. Waaw, al ilmu wal birru wa taqwa xawaijuhu wa aadati xay wa haadihi xayru xaajatin wa ashxaali. Sëñ Mat Saxiir Mbay moo wax loolu.
Ba tey moo sëñ Mor Saxiir moom sax ñoo bokk ba tey néeg.
Ñoo bokk néeg.
Waaw, ndax Alima Touré moomu ak maami sëñ Mor Saxiir ba tey ñoo bokk lépp.
Moo tax sax sama xel dem ci inna banu bakrinil maarufi majdahumu boobu. Waaw, kon lu am solo la. Wàllu ndeyam itam andil nga ñu ko, muy daal loo xam ne nii andi nga ko, tënk nga ko, muy loo xam ne tam ñu nit dinañ taasu ci barkeel ndax ay mbokkam lañ. Te it ni ma ko déggewaat, yaayam daanaka mbokkum réew mi fu baree bari la. Loolu tam day duggaat ci yërmande Yàlla ji nga xam ne nii ëllëg benn nit mën naa ràmm mbooloo mu baree bari ñu bokk ci ñoom. Loolu tam lu ama am solo. Kon xam naa ne Serigne Bassirou, li nga indi tey am na solo lool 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 lool. Léegi dañuy jàll ci beneen tomb boo xam ne tam bu am solo la. Comme wax nañ askanam, nit buñ koy wax jëfam moo gën a tax ñuy wax. Ndax nit ki mën naa bokk ci askan bu baax, waaye nag jëf jëriñ itam mën naa ñëw mel na neen. Kon dikkal ñu ci jëfi Serigne Dame Abdourahmane Lo.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin. Nit moom yii rek la: ab juddu, jëf jikko.
Jëf jikko.
Kon bu ñu jëlee juddu ba ñëw ca jëf ja, buñ jàngatee jëf yi danañ xam ne fa kullu inaain billati fiihi yarsaw, ndab lu ne la ne ci biir ndab la moo ciy ruuse.
Moo ciy ruuse.
Sëriñ Daam Abdourahmane mi ngi gane àddina ci Mewnu. Wax nañu dëkk boobu di Mewnu, baayam dafa gàddaayoon ñëw. Wax naa la baayam ay nijaayam foofu lañ nekk. Mewndu gii fa la sëriñ Daam Abdourahmane Lo nekk ba mat daal jàng. Ñu dugal ko ci daara ba mu jàng alxuraan ba mokkal ko. Am na ñu wax ne tamit am jàngam alxuraan ma ngi ko mottalee fu ñuy wax cumbuleen. Daara ju ñu xamoon la. Ginnaaw loolu mu laxas dem ngiig. Boroom xam-xam bu mag moo fa nekkoon, ñu koy wax Moor Madiang Fallo. Wax nañ ne lu jiitu loolu tamit jàngoon na mabaadi ilmul qiraat ci lenn ci waa sëriñu Pire yi. Wax nañ ne fa madrasa Fallo bii, Mor Madiang Fallo, Alfi Ibnu Malik ci wàllu naxwu ak sarfu yooyu la fa jàng, ak kitaabu Cheikh Khalil ci fiq, ak kitaabu Umul Barahin ci tawhid, ak ilmul kalaam, ak lu ñuy wax aljawharul maknun ci ilmul balaax. Yëpp ma ngi ko jànge ci Mor Madiang Fallo. Mu bi mu jógee nag ngiig la ñëw Pataar. Pataar di dëkk boo xam ne Maamoor Anta Sali moo ko sanc.
Ndax bokkut ak Pataar gi wala geneen la?
Gi Pataar naar la. Ma ngi ca Penku Njaañ. Diggante Njaañ ak Caameen fa la ne.
Ci Njaambur.
Waaw. Maam Mor Anta Sali, bi mu demee Saalum, Poroxaan, ba Poroxaan ba Saalum ba Maba faatoo 1867. Xam nga dañoo ñibbisiwaat. Maam Mor Anta Sali bi muy ñibbisi ànd ak Lat Joor. Lat Joor sanc kër Ahmadou Yàlla. Moom mu sanc ca wet ga muy Pataar Naar.
Pataar Naar.
Dëkk ba léegi mi ngi nekk, xam naa fa. Pataar googu nga xam ne fa la Maam Mor Anta Sali nekkoon, yor daara ju mag. Kàngam yu bari, kilifa yu bari tey newoon fa di jàng. Seexul Xadim fa la newoon di jàng. Seexul Xadim jàng na fa lu mat 7 at. Ak sëñ Ibrahima Sarr Ñaañ moom itam fa la nekkoon ak ñeneen ñu bari bari. Ñoom ñëpp ñu doon jàng ci Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali foofu jàng, sëñ Daam Abdourahmane Lo foofu jàng na fa téere yu bari. Jàng na ci fiq, usulul fiq, xoqudul jamaan lil imaam Suyuti fa la ko jànge, Tuhfatul Xukaam, Mubayyinul Askaal, nga xam ne Mubayyinul Askaal fil urud wal xaafiya, nga xam ne Xaadima Jaxate Kala moo ko def. Xaadima Jaxate Kala mi doomu bàjjenu Maam Mor Anta Sali la woon, amoon nañu alaaka. Ak yeneen téere yu bare bare foofu la ko jàngee ci Maam Mor Anta Sali. Waaye it mu teel a jaxasoo ak Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa taalifee téere bi ñuy wax Mawaahibul Quddus ci ilmu tawxiid wal kalaam, nga xam ne li ñu si jë ci la téere boobu jëm, ak théologie musulmane, sëñ bi moo ko jàngal Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak téere bu ñuy wax mu layul sudoor. Loolu sëñ Musaa Ka wax na ko, nee na Bàmbaa ko jàngal Mawaahibul Quddus bu wér, booleek mu layunu, moo tax raw na bii daana. Bi sëñ Tuubaa nekkee Pataar, dégg boroom xam-xam bu mag di ab Murtani ñu koy wax Mouhamadou Ridaali nekk Njaañ, sëñ Tuubaa bu daan dem di jàng ca waa jooju, sëriñ Daam Abdourahmane la àndal. Nga xam ne diggante boobu war na mat ay 10 kilomètre ak nangam. Dañ ko daan dox seen tànk di sàkku ji xam-xam. Loolu bind la, leçon la pour ñu toll ci sàkku xam-xam. Mu war leen a jaral lu ne. Nga xam ne foofu jàng nañ fa lu bare bare. Ginnaaw nag loolu, Maam Mor Anta Sali tuxoo Pataar dem sañc Mbàkke Kajoor. Sëñ Daam Abdourahmane dafa ànd nag Maam Mor Anta Sali. Foofu nag la tàmbalee di jàngale ci daara Maam Mor Anta Sali ji. Nga xam ne Maam Mor Anta Sali moo ne woon directeur bi. Sëñ Daam Abdourahmane bokkoon ci ñi koy jàppale. Ci lañ sax ba ci 1299 bi gàddaay bi amee 1299 at, du sori ay 1881, Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey. Wala ci at moomu wala ma ca topp ci déwén sa, ci la Maam Mor Anta Sali wàcc liggéey. Kon dañ xam ne Maam Mor, sëñ Daam Abdourahmane Lo aalim la woon. Ndax borom xam-xam yi ñu tudd yëpp, ku fa jaar, fenn fu ne nga tànk fa dara, aalim nga. Mawaahibul Quddus ku ko sëñ Tuubaa jàngal, jàng ba dugg na, ak mu lay ak yeneen. Waaye teel naa jàngale xam-xam ak alxuraan. Daan jàng alxuraan bi xiraati naafi, waaye xiraatul xasr yëpp mu makkoon ko. Mënoon alxuraan ci tajwiid, ndax ma ngi ko jàngee ci aalimu murtani boobu ma lay wax. Mu nekkoon it ku géeju ci mbooleem xam-xam yu bari. Waaye nag loolu yëpp amee, kaana mayyaalan lil quraan, dafa gënoon a jeng jëm ci alxuraan. Te dana leer ci kanam ak ulumul quraan. Aalim la woon, jàngalekat la woon, kaatib la woon, bindkat la woon, saaxir la woon, waykat la woon. Way yi ma wax léegi firnde la ci. Jàngalekatub alxuraan la woon, taalifkat la woon. Donte nag mag ñi seen taalif yi lu ci bare bari dafa réer. Ñu ci bare bare mën nañoo taalif, waaye sawruñ ci taalif ngir wormaal Cheikhul Khadim. Waaye am na genn salaatu gu ma lay jàng rek bu sëñ Daam Abdourahmane lu def, da ngay xam ne lii ki ko def borom xam-xam la. Salaatu ko moo tàmbale ci allahuma yaa haadi, yaa latifu, yaa salaamu, yaa shakuru, yaa fattaaxu, yaa alimu, yaa xabiru, yaa sal jalaali wal ikraami, yaa mun'imu, yaa mutafadilu, yaa raafixu, yaa naafiu, yaa muhiinu, yaa wahaabu, yaa raasiqi, yaa faatiha abwaabal xayr, abwaabal xayri, salli wa sallim wa barik ala sayyidil arabi wal ajami, sayyidina Wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi alxuri nujumi warda xan qadimihi wa xalilihi wa abibihi alcheikh albaarih sayidi wa mawlaaya Ahmad Ibnu Abibullahi alayhi ridwan taala al akbar wa habli bi jaahi karaman wa lutfan wa rahmatan wa taysiran wa hinayatan wa tawfiqan wa tafdilan wa quwwata al malaikati fi imtisaali al amri wa sabri turabi fi l ibadi ala al ibadati wa an taxruja min intiqaadi wa aqwaali wa afhaali wa axlaaqi wa ahwaali kullaha zahiran wa batinan kulla ma lam tarduhu lii wa kulla ma lam taxtartahu lii fi l aali wal maali bila afatin wala kadarin wa bil ijabati jadir innaka samihun xaribun mujib.
Macha Allah.
Nga xam ne salaatu gi mi ngi ko def ci mu jëm at mi ngi ko def sax def na ko ci. Gis nga hauk haadi ak laamuk latifu ak siinuk salaamu ak siinuk sakuru moo lay jox hël sasin 1335. Moo tax mu ne Sëñ Musaa Ka ne haadi latifu salaamu sakuru la wax ci xaama xal sasin cay Cheikh Abdourahmana. Fekk na boobu Sëñ Tuubaa jox ko ndigal muy naafila kaamilu alxuraan. Beneen sëñ bi di yeewu ci Tuubaa gii, Tuubaa gu njëkk ga. Nga xam ne wax nañu bis boobu ci la sëñ Baara, waaye juru Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifatul waxt, Yàlla na fi yàgg te wér. Ba mu gënee àddina ci leen sëñ bi yeewi moom ak ñeneen. Gàttaay waxtu yi moo tax du ma mën a dugg ci état yooyu. Waaye moom ba ko sëñ Tuubaa laajee ndax ñoom ñu kenn ku ne sëñ bi dalaa waxoon loo bëgg, wax ko ma defal la ko. Sëñ daam bokkoon na ci la ma waxoon mooy murit yëpp mu gàddu seen bàkkaar. Wax ju gudd la, ma koy tënk noonu. Ba sëñ bi ne ko nangul nañ la ko, waaye loolu dafay am sart. Sart bi nag mooy bis bu jot da ngay naa guddi gu jot da ngay naafila kaamil alxuraan. Mu ñaan nag Yàlla may ko kàttanu malaaka ak muñuk suuf ba mën a saxal loolu. Moo tax mu ne wa habli bi jaahi karaman wa lutfan wa rahmatan wa taysiran wa inaayatan wa tawfiqan wa tafdilan wa quwwatal malaikati fi imtisaalil amri wa sabri turaabi. Ginnaaw loolu nag ci la way
Nga xam ne loolu ci biir julli gi la nekk.
Waaw, ci biir julli gi la ne muy ñaan Yàlla may ko teraanga, ñeewantal, yërmaane, yombal, xinaaya, tawfiq, may ko ngëneel, waaye may ko kàttanu malaaka.
Malaaka ba mën a dékku.
Ba mën a jëfe ndigal.
Ba mën a jëfe ndigal.
Suuf ba mën a jaamu Yàlla.
Ba mën a jaamu Yàlla.
Kooku mooy sëñ Daam Abdourahmane. Waaye xam-xam bi ak askan wi da koy jaay, jëndee ko Seexul Xadim. Daana wax ne jàng naa la bari, fànn yu bari maîtrise naa ko, waaye ba ma jàngee sëñ Tuubaa mos ko, xam ko, daa gën a neex ci man lu dul moom.
Est-ce que
Moo tax yu bari mu bàyyi ko. Moo tax sëñ Daam ku géeju woon la ci fànn yëpp, waaye may yaara lil Qur'aanil Kariim. Mu des ci Mbàkke Kajoor di jàngale, di xamal lenn ci taalib yi. Ku mel ne sëñ Afia di rekk Cheikh Khadim, sëñ Cheikh Coro, maam Cheikh Anta, ñi ñëpp jaar nañ ci loxoy sëñ Daam Abdourahmane Lo ca daara Maam Mor Anta Sali. Dañoo mujj dem sax Maam Mor Anta Sali féetale ko doomam yi, mu xamal leen bañ mokkal alxuraan. Nga xam ne sax Maam Mor Anta Sali wax na ko sëñ Tuubaa, nee na ko méthode bii sëñ Daam Abdourahmane Lo di jàngale doy na ma, te gisuma ku mel ne moom ci wàll googu ci ñi nekk ci Soodaan gi. Loolu sëñ Musaa Ka way na ko, nee na te sàkk ku mel ne Abdourahmane ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam. Sun maam Mamar far jébbal ko siidi bu wér. Mooy maam si Anta ne Bàmba kii moo ma doy ci réewi Soodaan yi.
Est-ce que jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bachir. Xam naa ne waxtu wi moo ñu dab. Mbokk yi, dañuy daal di tëj jotaay bi fii. Incha Allahu ci ñëw ci beneen émission ngir àggale ko. Kon rek jànge nañ bu baax ci li nga wax ci ay jëfam. Ñetti baat rek muy al ilmu wal birru wa taqwa. Xam-xam ak mbaax ak ragal Yàlla.
Te loolu mooy al ilmu wal birru wa taqwa xawaijuhu wa haatihi xayru xaajatin wa asxaali.
Ak nangoo am kilifa.
Ak nangoo am kilifa.
Waaw, ndax li ma xam ba xam lépp, teewul ma ne ci Seexul Xadim.
ci ron Seexul Xadim. Nga xam ne kon jaay na askan wi, jaay na xam-xam bi yépp, jënde ko ak taalibe.
Ba mu gisee ko gën, mu topp ci ginnaaw.
Mu topp ci gannaawam. Kon nangu googu mu ñaanoon ci nangu kàttanu malaayika day feeñaat foofu sax, ndax imtisaalul awaamir yi. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi àndoon ak Serigne Bachirou Touré ci jàngat dundu ku tedd ki nga xam ne nii mooy Serigne Ndam Abdourahmane Lo, te bisam di jub, ñuy profité ci bis boobu incha allahu di nuyu sunu xarit di sunu mag Serigne Khadim Lo ak Serigne Fallou Lo ak Serigne Djili Lo, Serigne Mourtala Lo, ñoom ñëpp di suñuy wóllëre, di leen siyaar ci bés bu tedd bi nga xam ne nii mooy bisu sëñ Ndaam Abdourahmane bi Lo bi nga xam ne moom lañ jub. Kon mbokk yi, dañuy daal di tëj foofu jotaay bi rek, incha allahu war ko ubbiwaat ci beneen jotaay. Di sant mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci xarala gi, nekki Serigne Thierno ak Serigne Chouaïbou Mar, di leen dig daje yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, di leen wax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.